Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ña faree ca parti Pastef nag, jamono bii daal nañuy génn massivement tontu ka nga xamante ni moom moo di seen naataango parti bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw nag sortie bi nga xamante ni defoon nag ci samedi bi ñu wees nag, janoo ak ay tasatu xabaar nag, ñoo du baax a baax ci la nga xamante ni moom moo di situation réew mi, waaye tamit nag ci situation politique, rawatina sax nag digganteem ak ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ci ni mu sonnee ci projet bi nag moom président Diomaye nag. Loolu lépp daan mbokk yi àddu woon na ko ci kanamu ña nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, jaarale ko nag ci taskatu xabaar yi. Waaye daal nag moom Birame Souleye Diop itam nag démb daal nag daan ne tontu sax ka nga xamante ni moom moo di naataangoom parti bii di Bassirou Diomaye Faye, ndaxte moom Birame Souleye Diop dem sabanaan daal nag parti bi nag amul kenn koo xamante ni nag yaa ci gën sa morom, ndax daal benn grade bu ëpp solo rek moo jam daal moo di grade militant. Loolu nag moo tax saa daal moom Birame Souleye Diop nag ñëwaat na bu baax baax ci la nga xamante ni mbokk yi jot na fee xew ci sonn ci la nga xamante ni nag moom moo di parti Pastef. Dem saa nag banaan nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag fàtte woon na saa nag itam nag beneen liggéey mu daal tey ji stratégie bi nga xamante ne tey daal itam nag mbokk yi moom la Pastef ñëwee en 2024. Loolu itam daal nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal itam xaatim anam bi ñu amee ay récépissé itam nag mbokk yi daal ak itam sax parti ya nga xamante ni nag taxawoon nañ temm nag mbokk yi saa ngir nag porté élection wu ka nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko wala saa nag parti Pastef bii nii. Yooyu yëpp rek démb nag moom Birame Souleye Diop nag daal na koy junj ci tënk daal nag moom gis-gisam moo di rek parti Pastef daal ñëpp a sonn itam nag muy ña nga xamante ni ñoo ñëkk a ñëw ak itam saa nag ña nga xamante ni ñoo mujjee ñëw. Leen itam nag mbokk yi nag ku tontu sax ci kàddu yooyu nag moom moo di nag député bi di Cheikh Bara Ndiaye. Moom itam nag neen daal nag wax ji jarul muy bëri, leen daal lañ bëgg rek moo daal moom président Diomaye na nekk candidat en 2029 rek jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Bu boobaa nag itam nag neen daal nag moom leen rek lay campagne mu daal nag ka nga xamante ni moom la Ousmane Sonko nag tànnoon tey ji nag moo jàkkaarloo ak moom nag ngir xëccoog moom la nga xamante ni moo di réew mi en 2029. Mu di ay kàddu yoo xamante ni nag moom Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di yëkkati. Waaye tamit daal nag mbokk yi projet ba nag démb ña nga sonn itam nag moom Cheikh Bara Ndiaye ñëwaat ci bu baax a baax ne daal nag bu dee sonn daal tey sax wàllu mérite am na ñoo xamante ni ñii seen direct daal nay turu ci te projet bi, ñii tëdd kaso ay weer weer mbaa at. Waaye itam sax nag mbokk yi am ci itam nag ñeneen sax ñoo xamante ni daal nag mbokk yi dinañ ci nag ay gaañu gaañu mbaa ay laago. Ñoom ñëpp rek daal nag dañoo itam nag boole daal di sonn ci la nga xamante ni moo di projet bi. Ba tey sax nag loolee ne moo daal di fal ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi nag tey yi daal nag bu dee mérite am na itam sax ay nit yu nga xamante ni daal nag moom ñim ci sonné itam nag noonee sax dañu daal di sonnee ca la nga xamante ni moom moo di projet Pastef bii nii. Kon daal nag moom Cheikh Bara Ndiaye li mu jàpp rek moo di nag mbir mi daal nag ñëpp a ngi sonn ba tey nag mu daal di àgg fu mu àgg. Ousmane Sonko moom itam nag daal di nag woote ab téléphone nag ci ab daje moom ne nag mbokk yi élément wu GPS yi nag ñoom ñoo fa daal di daje woon nag. Ousmane Sonko nag li mu leen xamal rek moo daal nag mbir mi amul bàyyeeku, takku dëgg rek mbokk yi jëm ca kanam, ndax daal nag instant bi même sax bu dee nag am na ñoo xam te nag ñu ngi ruma daal génn nag parti Pastef daal bu ëllëgee itam nag ñun ñu ñëwaat nag fas yéene buuxante waat nag ngir daal importance bi nga xamante ni parti Pastef am na ko fii ci diwaanu Sénégal. Kon daal nag nañu itam nag daal di takk ba mu dëgg rek dugaat ci biir dëkk bi nag mbokk yi defaat la nga xamante nag moo di daal lii di massification nag convaincre ñi nga xamante ni ñoo di Sénégalais ci wàllum projet Pastef. Waaye daal nag Ousmane Sonko nag li mu xam ne rek moo daal nag xaar la ma fi ak ay fan dinaa leen jox la nga xamante ni moo di bilan wu 2 weer yu nga xamante ni liggéey naa ko en tant que premier ministre nag ci bopp gouvernement bu Sénégal. Candidature itam nag bi nga xamante ni moom la Macky Sall waroon nag présenté nag foofee ne mbokk yi ca siège SG bu Organisation des Nations Unies itam nag Cheikh Bara Ndiaye jàpp ne daal nag moom Macky Sall xaatib na ab itam nag lettre nag yóbbu de ko ka nga xamante ni moom moo di jiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ngir tàggu ko. Waaye daal nag moom Cheikh Bara Ndiaye gis-gis moo de itam daal na nga xamante ni loolee la itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal évoqué daal bokkul nag ak la nga xamante ni loolu la wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chef de l'État yi nekk ci Afrique. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir nag wax daal ci arrestation ka nga xamante ni moom moo di Cheikh Babacar Sow. Moom nag ñu gën koo xam sax ci turu daal le marabout milliardaire. Moom nag jàpp nañ ko sax ci coowal daal borom ñaari tur yi la ko itam nag jàpp daal moo di nag élément wu brigade bu compagnie bu gendarmerie bu Kër Massar nag ci enquête sax bu xóota xóot bu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal. Moom daal nag li xibaar yi xam ne rek moo di sax dañoo jot nag jamono bi daal dafa amoon ak relation ak ka nga xamante ni moom moo di Doudou Lamine Dieng di banquier bi nga xamante ni moom itam tudd nañ ko ci li nga xamante ni nag moom moo di dossier bii nii. Moom daal nag ci fàttali sax moom Cheikh Babacar Sow bokk na nag ci sëriñ yi nga xamante ni dañ doon ñaanal mbër yi nekk foofee nekk banlieue bu Ndakaaru Njaay. Ak lu mën ci am itam daal nag mbokk yi jamono bi dossier borom ñaari tur daal mu ngi Gën di xuus, ndax sax jamono bi may wax ak yéen ñu ngi ci 90 arrestation yu nga xamante ni daal nag am na ci itam nag daal nag liggéey bu nga xamante ni élément brigade de recherche bu Kër Massar ñu ngi koy amal fii ci biir réewum Sénégal. Ndaxte ci arrestation yu mujj bi daal nag, mbokk yi, ci lëkkaloo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade bu Saly daal nag ci lañ daal di jàppee benn maçon bu nga xamante ni mu ngi ko turu Mamadou Lamine Diouf. Moom nag jàpp nañ ko sax ci diwaanu ngi xeexo ba yóbbu ko ci diwaanu Dakaaru Njaay. Moom sax nañ daal nag ñu ngi ko tegee loxo nag gannaaw sa ab exploitation bu nga xamante ni nag daan nañ koy amal ci nag téléphone kii di Doudou Lamine Dieng, di ab banquier bu ñu jàpp ci dossier bii nii. Waaye itam sax nag loolee moo tax ñu daal jàpp itam nag benn traiteur bu siiw bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Balla Mbaye. Moom itam nag di ab traiteur moom ne mbokk yi sax mu ngoon nag foofee nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ñaar ñëpp jamono bi ñu ngi en garde à vue. Waaye nag mbokk yi, li gën a doy waar sax ci la nga xamante ni moo dossier boobu daal moo nag kii di Mamadou Lamine Diouf sax nañ daal nag moom da doon recruter nag ña nga xamante ni ñoo di ay xale yu góor ngir sax ñu sekk ak ka nga xamante ni moom moo di banquier bii di Doudou Lamine Dieng. Enquête baa ngi woy nag ngir sax ñu xam, mbokk yi, ana fan la mbir mi di mujjee ak i gëtëm. Kuy mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tudd ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour nag dañ ciy ñëw léegi, waaye nag andi leen compte rendu, tegal leen, ndax démb comme ni ñu leen ko waxee woon, yóbbu nañu xaalis ba nga xamante ni, mbokk yi, moom ngeen dajale woon mooy seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba ñu amoon 506 000, jébbal ko ña nga xamante ni ñoo di njabootu soxna si tawat. Ndax daante sax 600 000 la ñu sàkk woon nag, waaye daal ñun ñoo opté rek jël la nga xamante ni moo fi nekk jox leen ko ngir itam nag seen waajur boobu moo dem hôpital. Ndax daal mbokk yi, cas bi dafa xawoon itam nag critique un peu. Ba tey itam nag ci altine gi sax am na yaakaar nag ñoom dinañ dem ànd ak moom hôpital ngir nag ñu mën koo programmer, incha Allah taala. Kon daal ci itam nag bëgg nag barkeel itam rek, mbokk yi, daal ngir mu mat itam daal mën nga ko dugal rek ci 75 525 52 16. Ndax paj moom ku ne xam ne hôpital daal itam nag même bu dee sax dañ lay itam nag laaj itam nag la nga xamante ni loolu ngay opéré, waaye daal itam am na yeneen mbir ci topp. Waaye daal lu ci mën tam rek, mbokk yi, ñoom jébbal nañ leen la nga xamante ni moo di mbir mi. Ma bàyyi leen ngeen si daan nag fi leen ko joxee ngir ngeen xam mbir mi.
100 000, waaw.
Lii ñaata la? 2000.
Ñii 2000 la.
Lii 4000 la.
4000.
Muy Muy 6000.
5000. 6000.
Muy 506 000.
506 000.
Kon jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ren. Mbokk yi, santati Yàlla bu baax a baax, ndax nag nit boo sooboo dara mu sotti ki sa moroomu nit, loolu sant Yàlla la. Mbokk yi, jamono bi ñu weesu dafa am benn cas boo xamante ne kat dañ leen ko suñu le woon ñeel suñ benn yaay jam kat daf feebar. Waaye nag Yàlla dogal itam, xam nga rek doole yi demeewul noonu itam nag, xam nga rek njabootam itam tamit daanaka rek moom mu jigéen la njabootoo. Am nag lu ñu sàkk woon mu di benn somme pour seen yaay faju, donte nag 600 000 francs CFA la ñu sàkku woon, waaye nag Yàlla dogalul loolu. Waaye nag au moins mbokk yi jege nañ ko, ndax am nañu 506 000 yoo xamante ni mbokk yi mu ngi nii. Xam naa nag comme tout le temps ni ñu ko doon defee, dañuy ñënte ak njabootam mu fay leen. Mbokk yi, duñu yàgg ci waxtaan bi, lim ko ba mu dëgër ba mat sëkk, ñu jox leen ko ngir yéen itam daal mbokk yi ngeen xam ni kat lañ leen doon itam nag dagaan ci suñu mbokk bi tawat, jël nañ ko tàbbal ko ci seen ay loxo. Loolu nag ñu ngi ko defee ci ndigalu borom kër gi muy si Omar Seletir di DG mbokk yi, DG bu Thiès Info. Soxna si, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Naka malade bi?
Malade bi mu ngi tane bu baax.
Mu ngi tane bu baax a baax.
Waaw, mu ngi tane bu baax a baax.
Ah, kon am ngeen yaakaar daal kon fii ak ay fan kon dinañ jublu ci wàllum paj meeg yooyu.
Ah waaw, ndax ñun tamit mënuñu leen a fay yéen ñi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay ci jëmi Seydina Muhammad, ndax seen taxawaay yéen it rafet na. Macha Allah, bu leen neexoon du leen ci fekk, ndax yéen it laajal ngeen ko tey jii ba dimbalee ko xaalis bu bari bu takku pour mu faju. Kon am naa ci yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Incha Allah. Kon xam naa rek kon dañ may teel micro bi côté bi rek ma wàññi, comme itam li naan xaalis moom wàññi la sant, ngir ngeen xam mbokk yi seen dërëm ak seen ñaar dërëm yu ngeen joxe woon kat dugg na fii. Kon xam naa rek da ngay téye ma daal di lay jox, teel ma fi micro. Da ngay wax ci kanam pour ñu xam, dégg nga ñaata? 10 000.
Waaw.
Ñaata? 20 000.
20 000.
Ñaata? 30.
30.
Waaw. 40.
40.
Waaw.
50.
Waaw.
60.
70.
70.
80.
80.
90.
90.
100.
100.
Lii tamit salaamaaleykum. Ah, xanaa xaalis daa bëgg ci garaaw la, yëpp benn la. Am 10, 10.
10.
20.
20.
30.
30.
40.
40.
50.
50.
60.
60.
70.
70.
80.
80.
90.
90. 100.
Muy 200.
Waaw.
Am 10.
10.
20.
20.
30.
30.
40.
40.
50.
50.
60.
60.
70.
70.
80.
80.
90.
92.
100.
100.
Muy 300. Yaakaar naa 10.
10.
20.
20.
30.
30.
40.
40.
50.
50.
60.
60.
70.
70.
80.
80.
90.
90.
Lii muy 100.
Muy 100.
Muy 400 000 ah.
400 000, waaw.
10.
10.
20.
20.
30.
30.
40.
40.
50.
50.
60.
60.
70.
70.
80.
80.
90.
90.
100.
100.
Mu nekk 500 000.
500 000, waaw.
Lii ñaata la? 2000.
Ñii 2000 la.
Lii 4000 la.
4000.
Muy Muy 6000.
5000. 6000.
Muy 506 000.
506 000.
Kon daal mbokk yi suivre revue de presse bi, ni ngeen ñu ko joxee woon ci ndigalu kilifa kër gi di borom Thiès Info, ci malade bii nga xamante ni moo tawatoon, seen dërëm ak seen ñaar dërëm, comme ni ma ko waxee, donte nag 600 000 moo nekkoon yéene bi, waaye am nañu 506 000, ndax nag mënatuñu woon xaar fi malade bi toll. Moo tax xam naa dañ koy bàyyi moom itam mu jotal ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm, waaye tamit wax itam mbokk yi ak yeneen yan taxawaay lañ nar a am ci malade, ndax nag ñun li ñu bëgg itam moo di képp ku ñu jox sa malade fajoo ko, ëllëg ci biir kat ñu am résultat positif tamit nag mbokk yi, ba ëllëg ci biir kat ñu xam ni yéen tiyaaba bi ngeen am ñun ñëpp ñoo ko bokk, macha Allah. Ana yeen kàddu ngay?
Man li ma waxoon rek presque rek laay waxaat. Man daal awma seen fay, Yàlla mi am seen fay, yàlla na leen Yàlla fay. Fépp fu ngeen bëgg seen rajo bi àgg fi ak télé bi, yàlla na àgg ca kaw ca kanam, ndax yéen nit ñu baax ngeen. Wax dëgg fa Yàlla, man sama xol dafa sedd sax fi ne nii ba mënuma wax. Billaahi mënuma sax wax fi ne, sama xol moo fees. Billaahi mënuma sax wax. Yàlla na leen Yàlla fay.
Jërëjëf mbokk yi, daa am nag ñoo xamante ni xam nga maanaam seen wax dafa maanaam bëriwul, ndax itam nag xam naa dañoo mënewul wax, waaye daal objectif rek moo nekkoon ngeen xam mbir mi fa la daal di àgg, àgg na fa. Yàlla na Yàlla fay leen, macha Allah, ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk ca bitim réew. Xam nga rek su ma waxee di ngeen xam, macha Allah, ñi ci def seen dërëm, ñi def seen 10 000, ñi def seen 2000, ñëpp rek, macha Allah, mbokk yi yéen a ci yam. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Gërëm itam nag bu baax a baax Thiès Info bu baax a baax ki taxawaay bi am te mbokk yi chaque année ñi leen koy defee, ndax yaakaar naa bii mooy suñ sixième cas social bu am te ni kat mbokk yi buñ leen ko joxee ngeen taxaw ci, macha Allah. Ñun itam mbokk yi lépp lu ñu jox itam nag ñu ñëw limal leen ko, jox leen ko ba mu leer mbokk yi. Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Gërëm bu baax a baax ñi àndoon ak ñun ci liggéey bi. Li moo nekkoon tey lañ leen doon itam nag defal comme compte rendu ci suñu malade bi nga xam te ni mbokk yi amaana sax xam naa ci semaine bi ñu jëm dinañ itam nag amal ab suivi mbokk yi ba mu dem faju ji, incha Allah bi mbokk yi ñaan det Yàlla na jug àndaat ak ay njabootam, macha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi. Kon nag mbokk yi mu ngoog, lu ci waay def rek Yàlla na Yàlla fay la. Ñoom xam naa nag à partir d'aujourd'hui tey sax itam mbokk yi dinañ dem nag jublu ci ni mu gën a gaawee nag ngir seen wajur woowu mën a faju. Kon daal képp ku ci def sa dërëm ak sa ñaar dërëm mbokk yi, Yàlla na Yàlla fay. Itam nag ku ci am yéene itam nag motel daal numéro yaa ngoog ñu joxe woon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gërëm itam nag bu baax a baax borom kër gi nga xam te ne nag mbokk yi sax daanaka kaa bi ci moom la jaaree. Waaw, moom itam gërëm ko bu baax a baax, macha Allah mbokk yi. Xam naa kon dañuy ñëw ak yeneen ak seen fait divers du jour. Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci seen fait divers. Ab livreur bu am 18 ans moo daal di kidnappé femme mariée bu am 27 ans ba ab ëmb sosu ci mbokk ci. Loolu la ñuy waxtaanee tey, mu di diggante soxna si nga xamante ni mi ngi wékki turu AD Diallo, am 27 ans, am ay doom, di femme mariée, waaye tamit xale bu góor bi di Iba amul lu dul 18 ans mbokk yi, waaye xelam nekkoon ci femme mariée bi. Bu ñu sukkandikoo nag mbokk yi ci xibaar yi nga xamante ni ñoo ñettali mbir mi, nee nañu le calvaire de la victime AD Diallo, épouse et mère de famille, aurait débuté en janvier dernier. Maanaam ñoom ñaar daal booy natt seen xamel wala booy commencé ci seen problème daal ci mois de janvier bi la door. Kon donc jàpp leen ni que diggante janvier jëm février jëm mars ba avril bi ñu nekk daal mbokk yi, Ci intervalle boobu la seen jafe-jafe daal di am, ndax soxna si moom ci plainte bi nga xamante ni déposé na ko 7 fan ci weeru avril atum 2026 bu ñu nekk, li mu xamle moo di le mise en cause, maanaam ki nga xamante ni tey jii kat moom la porte plainte di Iba, ñoom ñaar par accident la ñu xamante woon. Mais malgré les refus répétés de la jeune femme qui invoquait son statut d'épouse, le suspect aurait persisté, prétextant une simple relation amicale fondée sur leur appartenance à une même communauté. Kon da ngay xam ni kon ndax waa ji ñu naan borom Jakarta la wala ab livreur la, moom du ab sénégalais, nationalité guinéenne la. Loolu la xibaar yi xamle. Moom nag mu gis femme bi ne ko: "Ah, man ak yow kat ñoo bokk benn dëkk, ñoo bokk benn askan, kon ak lu mënti am sax man ak yow war nañoo mën a am rapport bu rafet, maanaam war nañoo mën a xamante." Ci loolu daal femme bi ne ko: "Man dama am jëkkër, je suis marié." Te nag wax dëgg fa Yàlla, dafa am mbir yoo xamante ni femme mariée moomu ko, maanaam femme mariée want warta xaritoo ak góor budul borom këram. Loolu la xibaar yi xamle. Femme mariée warta am lanteel ku dul borom këram, borom këram moo war a nekk xaritam. Mais daal booy bi ou bien livreur bi nga xamante ni moom moo di Iba daal di insister ne ko: "Déedéet, man kay xam naa ne da nga am borom kër, man ak yow daal nañu xaritoo rek, ndax man ak yow daal ñoo bokk fañ jóge muy ca Guinée." Loolu di dem, femme bi tout en sachant nag dafa ita nag daal di maanaam am benn limite bu nga xamante ni daf koo dox ci xale bu góor bii nii. Waaye daal tout le temps xale bu góor bi di ko message, di ko ne na nga def ci loo nekk, gën na laa dégg. Moom itam nag jàpp ni daal kii, xam naa femme bi jàpp daal kon kii xale bu góor bu baax la, daf ma jàppee comme sœuram. Ndeke am na loo xamante ni mi ngi lalu ci ginnaaw, mbokk yi. Li lalu ci ginnaaw nag, mbokk yi, moo di nekk xale bu góor bi daal moom ci période bi yépp mi ngi xemmem xale bu jigéen bi muy femme mariée bi. Ba bis bi nga xamante ni nag ci la am occasion, mu ne ko kaa ñu ànd. Fekk boobu sax xam naa dafa yóbbu femme bi course, mu ne ko kaa ñu ànd ci cité millionnaire ci bërëb bii nii du yàgg. Femme bi tamit xam naa ni daal jàpp ni comme que léegi moom li mu waxoon xale bu góor bi mu di man dama marié, man ak yow nañu nekk ay xarit kese, mu jàpp lool. Par la suite daal ñoom ñaar ñu dem ànd cité millionnaire. Bi ñu àndee foofu nag, mbokk yi, agsi tak dugg ci néeg bi. Loolu daal moo tax, mbokk yi, moom xale bu góor bi daal duggal femme bi ci néeg bi, tëj bunt bi, caabi ko, daal di téye caabi yi. Instant boobu nag la soppi xar kanam, soppi jikko, mu ne ko: "Xamoon nga dinaa jàpp, duma la ko nëbb, dama laa xemmem." Loolu la xibaar yi xamle. Noonu daal, mbokk yi, la yeggee ci kaw ka nga xamante ni moom moo di femme bi. Te instant sax, instant bi muy sekk ak moom, nee nañu dafa doon simuler enregistrement vidéo pour xam naa après rek mën koo def comme chantage wala comme arme. Bu ko defee ëllëg ci biir daal bu ko waxee kaay fekk si ma rek, su bañee kon dafay itam nag daal di dem ci ki nga xamante ni nag moom moo di borom këru femme bi, won ko la nga xamante ni nag moom moo di vidéo bi. Waajeeg femme bi ci biir néeg bi, mbokk yi, nee nañu daal femme bi di yuuxu naan ko: "Bàyyi ma, bàyyi ma, bëgguma li may def, bàyyi ma", di yuuxu. Ci guddi googu nag, mbokk yi, fekk am na koo xamante ni daal mën nañ ko wooyee ab vigile, mooy ñi nga xamante ni, mbokk yi, ñoom ñooy woy kaaraange ci kër yi nga xamante ni ay appartement la ak yooyu. Mu am nag vigile boo xamante ni dégg na mbir mi, moom itam nag daal di ñëw. Ndaxte xibaar yi nee na le témoin clé Kafal raconte avoir été alerté en pleine nuit par des cris et une scène de lutte. Maanaam moom dégg na ay yuuxu, dégg na ay xeex, waaye tamit il affirme que la victime tentait désespérément de s'échapper tandis que son agresseur s'y opposait. Maanaam ci biir néeg bi moom soxna si daa bëggoon rek ci daw, mais daal waa ji nga xamante ni nag moo ko kidnappé di booy bi toll ci 18 daal moom ne ko doo dem. Noonu nag, mbokk yi, ci la waa ji ñëwee nag daal di itam nag bëggoon na régler nag la nga xamante ni moom moo di mbir mi. Bi nga xamante ni nag ñëw na moom témoin bi daal bëgg itam nag daal di jàpp ci moto waa ji pour mu bañ a daw. Nooy ne daal la ka nga xamante ni moom moo di booy bi bëgg a daw ak moto. Ba instant bi nga xamante ni nag, mbokk yi, mu ngi doon bëgg a daw daal.
Noonu la mbëkkee ab poteau courant. Waaye xale bu jigéen bi itam nag, mbokk yi nag, moom itam ñu daal di koy sauver. Par la suite nag, nee nañu moom xale bu jigéen bi, biñ ko laajee foo dëkk ak yooyu, mu joxe numéro frère am. Finalement sax frère am boobu daal moom mujjee ñëw daal di koy jël si. Frère am boobu moom mujjee ñëw daal di koy jël si. Loolu nag moo tax, mbokk yi, bi coow li bëri itam ba nag mbokk yi yëg ko, moom itam boroom këram itam nag daal di koy yëg. Ba noonu daal ci la itam demee fële nga xamante ni nag moom moo di ca bërëbu fajukaay ba, ñu xool ko daal di itam nag nemmeeku daal ay traces. Waaye mbokk yi, après tamit daal la nga xamante ni loolu dossier boo ne itam daal nag neen femme bi jël na ci ëmb boo xamante ni toll na ci 3 weer. Waaw, ëmb boo xamante ni toll na ci 3 weer. Man nag ëmb boo xamante ni kon toll na 3 weer, kon loolu yàgg naa am. Certainement kon ci mois d'avril bi nga xamante ni daal, mbokk yi, dem na daal ba ëmb bi fës, mu xam ni kon kooku moo ko ëmbal. Kon mbokk yi, moo tax mu daal di porter noonu plainte. Bi mu porter plainte itam nag, ñëwaat na bu baax a baax ci ban situation la xamee xale bu góor bi mu di livreur bi, ak tamit moom lan moo ko yóbbu ci néeg ba, ndax loolu itam, mbokk yi, jot naa leeral. Ndax kaa ñu ànd kay, bu ngeen àndee kay xanaa war nga ko mën a xaar ci bunt bi, mais kaa ñu ànd aussi nga dem. Loolu tamit, mbokk yi, xaw naa tey xel tuuti un peu. Waaye daal ak lu mënti am daal nag, moom xale bu góor bi moom àgg na ci kawam, ndax firnde gi moo di bi mu porté plainte ba joxe itam nag mandargay vigile bi. Vigile bi aussi dafa ñëw daal di def témoignage am nekkat moom bi mu ñëwee daal fekk na leen ñoom ñaar ñuy jàppante, te ensuite déggoon na la nga xamante ni moom moo di yuuxu xale bu jigéen boobu ngir bëgg a rëcc. Loolu lépp aussi moom vigile bi kon dëggal na ko. Kon daal kon dafay nduru kon, mbokk yi, ne kon moom li nga xamante ni nag femme bi wax na ko mën na yenu maanaa. Gannaaw bi ñu porté plainte ba pare nag, mbokk yi, le 18 avril bii nga xamante ni moom la ñu nekk, ci lañ jàpp xale bu góor bii di ab livreur di Iba. Ndax dinañu arrêté le 18 avril lors d'un guet-apens. Iba a été placé en garde à vue avant d'être déféré. Face aux enquêteurs, il a tenté de se défendre, alléguant un complot, complète le titre du journal. Mbokk yi, moom biñ ko jàppee dafa ne daal lépp complot la. Mais xam nga nag fii complot du fi yomb, mbokk yi, ndax complot boo xamante ni que tey jii bi ngay bëgg a def la ngay def, am na ñu fekkee, am na ñu génn dégg yuuxu xale bu jigéen bi, am na itam nag ñu gis nga daw ba mbëkk poto, daal di daw bàyyi fa sa moto. Moto boobu itam nag ñu récupéré ko, mbokk yi. Kon loolu pour wax ni nga kat carrément lii complot la, mbokk yi, dina xaw a jafe lool, dina xaw a doy waar lool. Kon daal mu ngi noonu, femme mariée bii lii moo ko dal, mu di ab livreur boo xamante ni daal daf ko gis rek, fexe am numéro am, waxtaan ak moom, jokkoo ak moom. Ba début bi sax nag moom soxna si li mu ko waxoon det moo di dama am borom kër. Waaye gis ngeen, mbokk yi, finalement li ci xew bi mu ko commencé yot, moom waa ji di yot soxna si, ba ni mu amee occasion yóbbu ko ci ab l'appartement. Noonu ne sax, mbokk yi, la yeggee ci kawam ci ay itam nag chantage yoo xamante ni amoon na seen diggante. Waaye tamit ba itam sax na nga xamante ni daal kii di vigile bi ñëw na dimbal leen. Jamono bi nag, mbokk yi, ab ëmb rek sos nag, mbokk yi, cas bi gën a critique. Loolu daal moo tax moom waa ji jàpp nañ ko. Complot lam déet nag, le reste xam naa dañ koy dex yoon mu wéyandi, ndax ñoom ñi nga xamante ni nag ñoo takk der yi, lu nekkoon seen itam nag liggéey moo di jàngat dossier bi. Jàngat nañ ko ba pare, mbokk yi, jox nañ ko procureur nag. Moom waa ji instant bi di ab livreur bu toll ci 18 ans di Iba. Léegi nag li des nag moo di yoon daal di tranché, xool ana fan la dëgg bi daal di féetee. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ci seen fait divers du jour, mbokk yi. Waaye nag, mbokk yi, duñ daaneel nag te ñëw ñu ak yéen ak la nga xamante ne nag moom moo di seen motivation du jour, comme ni ñu ko defee bis bu nekk. Ndax daal, mbokk yi, bokk na itam nag ci jàngale yi ñuy defar bis bu nekk. Mbokk yi, dafa am benn arab bu ne: yaa bunayyi, xaasib nafsaka ala ma faalta qabla an yuxaasibaka mawlaaka, fa iza xalawta bi nafsika inda nawmi fazkur ma sanata fi yawmika wa laylatika. Mu ne ko waaye fa in raayta xayran fahmadillah ala tawfiqihi, wa in raayta charran fafzax ila tawbati wa nadami, wa ahid mawlaaka ala an taawudu wastaghfir rabbaka kasiran, wala alallahi yaqbalu tawbataka wa yaxfiru laka ma taqaddama min zambika. Mbokk yi, dafa am benn góor bu ne: yow sama doom, bis boo toogee toute la journée, nga dem ba nga xamante ni nag yaa ngi dem bay waage tëdd nelaw, Na nga fàttaliku ñaari mbir. Na nga fàttaliku la nga xamante ni moom nga def ci bis bi ak ci guddi gi. Mu ne boo xalaatee ni kat man mii def naa lu baax ci bis bi, waaye santal Yàlla. Waaye tamit nag boo toogee ni kat nga ni man def naa lu bon ci bis bi itam nag, na nga ko rëccu, waaye na nga tuub, waaye na nga jéggalu sa borom. Mu ne nag kon na nga engagé wu ba nga xam ni kat yow mii dootoo defati lu ñaaw, dootoo defati erreur ci bis bi wala sax sa giir dund. Neen nag loolu boo ko defee Yàlla dina la jéggal. Waaye sax boo toogee mu wóor ni kat Yàlla tey def naa lu ñaaw, jéggal ma, Yàlla moo lay jéggal. Ndax nag Yàlla moom ku ko jéggalu mu jéggal la, te boo ko jéggaloo mu jéggal la, yokkal la ay yiw. Kon yow may déglu, bàyyi xel ni bis boo toogee ba guddi bay tëdd, na nga xalaat man lan laa def ci lu baax, lan laa def ci lu bon, kan laa tooñ, kan laa jëw, lan laa dégg sama yoon nekkul. Loolu lépp mbokk yi nga jël ko teg ko fële, xam ne kat mbokk yi àdduna bi day jeex. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Macha Allah mbokk yi, foo nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Macha Allah, noonu nag la ñuy nuyoo bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér. Macha Allah, Alaaj Maodo Mbaye di ko ziar bu wér, moom itam di suñu waajur bopp. Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, ak rakam yëpp nag, ñoom Thierno Ousmane, Thierno Amadou, maa ngi koy ziar. Oustaz Medoune Diop, Oustaz Gaspora bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waa Brésil, waa Belgique, Italie, Espagne, Belgique yéen itam maa ngi leen ziar bu baax a baax. Waa Jidda maa ngi leen ziar, macha Allah. Mauritanie, Maroc, yéen ñëpp rek, ak waa Gambie, fu waay nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam di suñu jaay bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu tamit nag Alaaj Ibrahima koy bëgg Fall di sama xaritu bopp, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor, moom itam ziar naa ko, macha Allah. Nuyu tamit nag mbokk yi bu baax a baax, kii tamit di soxna maam Jaaran yoon di sama jaam, moom itam Jaara Clarisse di sama jigéenu bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Xaaj Moussa Dia ca Kidira, ziar naa la bu wér. Waaye itam nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, tamit ki nga xam te ne nag moom moo di Xaaji Jaaw Barcelona, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyoo Xaaj Ibrahima Mbodj, maa ngi lay ziar. Yaatma Yamar, maa ngi leen ziar bu baax a baax yéen itam, macha Allah. Habib Gadio, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Soxna Awxuna Chiru Aminata Dieng borom Paris, maa ngi leen borom Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin Massé, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Ak rek mbokk yi, soxna Jol Faat Ndiaye ak képp rek ko am te ni mbokk yaa ngi ñuy bàyyi xel, ziar nañ la bu baax a baax. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.